Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Cheikh Moustapha santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha. Tëddal nang nelaw yaa Moustapha, ñépp mokk nañ, amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha.
Asalaamaaleykum. Sëriñ Dame Diop, ministre sëriñ Ahmadul Muxtaar nee na mi ngi lay nuyu, ne moo ngi nuyu suñ mbokk mii di Dame Diop. Nee na jërul présenté ndax ci kër gi la dëkk. Président xam na li tax mu yebal ko fii ci bis bii, ndax xam ne miin na fi te ay bokkam fi dëkk. Nee na mi ngi lay fay nuyoo bi. Nee na mi ngi nuyu président de la république mi la yebal. Délégation bu am solo bii mu àndal. Nee na loolu yi mi ngi ko ciy gërëm te di ko ci sant. Nee na bu yebaloon kenn ci yéen ñi rek mu doyoon ndaw. Waaye nii mu tànne délégation bi moom yëgee na ci ne fonk na ñëw gi ak bis bi. Kon nee na moo tax nga jottali ko cantam ak cantug waa kër gi ak seen ngërëm. Nee na mi ngi koy ñaanal it ci yan bii ko Yàlla yan mu attan ko. Nee na li mu yéene ci réew mi suñ borom dimbali ko ci defal ko ko. Nee na yéen membre yi délégation bi it mi ngi leen di sant di leen gërëm. Nee na nuyoo bi ak cant gi ak ngërëm yi ak ñaan yi nga jottali ko président de la république Macky Sall. Nee na loolu mooy kàddu yi mu doon wax. Jërëjëf.
Yàlla julli ci yonante bu baax, sant suñu bunt ci lislaam Xaadimu Rasul, ñaanal Sëriñ Muntaxa ak kilifa fi nekk yépp, suñu borom yàggal leen te wéral leen. Dañuy ñëw tey ci turu président Macky Sall, ma ànd ceeg monsieur le ministre conseiller Cheikh Abdou Bally Mbacké, nga xam moom ci kër gi la dëkk. Waaw, moom kër gi. Ànd ceeg ak Demba Diouf, mooy directeur de cabinet adjoint président de la République, ak Amadou Diop, mooy préfet Mbacké bu bees, fan yi la jël service. Ànd ceeg ak Abou Camara, moom président conseil d'administration la ci su benn projet bu nekk ci suñu ministère, dëkk Njaareem. Ànd ceeg Mamadou Lamine Bara Gaye male di directeur SNEPS ci ministère de la santé, waaye nekk ak yow fii Mbacké, dëkk Mbacké. Ànd ak honorable député Maymouna Sène, muy député assemblée nationale dëkk Thiès. Ñu ñëw sëriñ bi ci turu président de la république Macky Sall, comme ni ma ko waxee léegi, indi siyaareem ci bés bi. Président wax ñu bu ñu ñëwee nañ la siyaare ci bés bi, sàkku ñaan, parce que xam na bés bi li ci lalu yépp. Ñun ñi nga xam ne suñu borom dogal na ci kër gi lañ bokk, waaye képp kuy taalibe, waaye képp kuy jullit, xam nga bés bi li ci laxasu. Moo tax mu ne mbas mi sax moo tax mu demee nii, waaye bëggoon naa yebal bu délégation bu gën a yaatu. Moo tax mu ne nañ fi egsi jottali la siyaaram ci bés bi, di la ñaanal suñu borom dëgëral la, yàggal la ci kanamu njaboot gi, di la ñaan aussi nga ñaanal réew mi, Ñaanal ko moom président de la République ba moom it yéene yi mu am ci dëkk bi yëpp suñ borom may ko kàttan mu mottali ko. Xam na ne yaa ngi ci, waaye rawatina bés bi li ci borom wax ñu fasaale ko ci, fasaale ci Sénégal yëpp, jàmm ji yaatu fi. Waaye it mbas mi nga xam ne ñi ngi ci, suñ borom génne ko ci, génne ko fi, waaye génne ko ci dëkk yëpp. Président daal waxoon na bu ñëwee mu feddali le kóllëreem digganteem ak yow, waaye digganteem ak njaboot gi yëpp. Di ñaan Yàlla ñu yàgg la fi fekk, yàgg la siyaare ci bés bi. Mu ne nga ñaan bu baax nawet bi ñu dugg, suñu borom def ci barke. Ndox mi bari na, xëy na am na ay yàq-yàq, waaye ñu ñaan suñu borom mu bari te barkeel, ñun ñëpp ñu jëriñoo. Président daal loolu la waxoon, bu ñu egsee nañ la ko jottali, di siyaare bu baax ci bés bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah Mbàkke.